Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Soppe Seyda Fatima Lo 1 ba 5, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal, ñaan borom bi subhanahu wa taala mboole ñu jéggal. Ñu ñëw ak yéen suñu édition spéciale, macha allah, thème général bi nekk Tamxarit, comme ni ñu ko xamee, ñu toll ci weeru Tamxarit, macha allah, war a waxtaan ci Tamxarit, war cee ànd ak suñu mbokk, suñu soppe Seyda Khadija Sarr, macha allah, fas yéene ñu waxtaanal tey ci Tamxarit. Tamxarit ñu war a xam ndax feet la ci lislaam, ak Tamxarit ndax du feet ci lislaam, ak bari na yoo xam ñu ngi ko ciy def, ndax diine ko santaane wala diine santaane ko. Ci loolu la ñu war a waxtaan tey incha allah. Di dalal suñu Seyda, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu gën ko sàmm te dëgëral ko, te may ko fasaaxa ak balaaxa incha allah ci waxtaan bi. Seyda, tafaddali mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu nag nuyu gi gën di assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga xam ne mooy nuyu gu waa aljanna. Di jéggalu nag ci géej gi ñu géej ci kër gi, xëj na rek léeg-léeg ay ngànt lay doon, waaye suñu xol ak suñu xel mosu fee jóg. Di sant borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne defal nañu ñu fekkee at bu bees bi. Xam naa ñu bari ci ñun sax xamuñu ne dugg nañ ci at bu bees, muy atuk jullit. Te bu at beneen at ñëwee, daanaka dañ koy annoncé fu ne, nit ñi yëg ko, féete ko. Kon ñun jullit, suñu at bu bees taxaw na depuis presque tey la am 10 fan. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Borom bi tabaraka wa taala saxal ñu ci alquran ak sunna, wan ñu dëgg ba ñu gis ko, mu teg ñu ci yoonu dëgg, waaye won ñu caaxaan ba ñu ràññee ko, mu musal ñu ci. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, ñu bëggoon a waxtaanee lenn ci suñu diine. Xam ngeen ni jullit moom saa su ne daa war di nafaraat diineem, ndax léeg-léeg mu ñàkk xam, waaye léeg-léeg mu fàtte. Te ñu toll ci jamono joo xam ne daanaka seytaan toujours daf ñuy jaxaseel mbir yi ba duñ léeg-léeg duñu mën a ràññee liy dëgg ak liy caaxaan. Kon yal nañu Yàlla won dëgg. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu bëgg a waxtaane benn mbir ci suñu diine, muy tamxarit. Tamxarit boo ko tuddee daanaka di nga tudd ay mbir yu bari yuy am ci suñuy dëkk. Boo ko tuddee tudd aada yu bari. Waaye ci gàttal, lan mooy tamxarit wala lan moo ko waral? Bu ne tamxarit, li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka gàddaay ñëw Madina, dafa fekk ñii di yahuud yi ñuy woor bésuk fukkeelu fan ci weer wii di weer bu njëkk ci weeru jullit, te ñu koy tuddee weeruk muharram. Bi mu gisee yahuud yi di ko woor, mu laaj leen lan la lii ngeen di woor nii, lan la, lan moo xew ba ngeen di woor façon koor gi nga xam ne ñun xamuñu ko. Ci lañ ko tontu ne ko bés bii de ci la Yàlla musaloon Muusa alayhi salaam ak ña gëm ànd ak moom ci Firawn ak noteelam. Mu ne moo tax saa bu bés bi jotaan Muusa da ko doon woor ngir sante ko boroomam. Loolu moo tax ñu koy woor. Kon tamxarit fa la jóge. Yonent bi ne leen kon sallallahu alayhi wa sallam, yéen de gënoon leen ñoo yey ci Muusa, ndax ñun ñii ñoo leen gën a jege Muusa, ndax ñun dañoo gëm Yàlla ànd ak moom, gëm yonente yépp. Kon ñun dañuy woor bés bi.
Waaye yemul ci digal ñu ñu woor bés bi, mais riwaaya ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suumu yawm qablahu aw ba'dahu, yaani woor leen bés laata bésuk tamxarit wala bés avant bésuk tamxarit. Moo tax da ngay gis ñii woor avant bésuk tamxarit bi ak bésu tamxarit bi, ñii woor bésuk tamxarit bi ak bés après. Ci beneen riwaaya mu ne woor leen bés avant tamxarit ak bés après tamxarit. Kon mu mel ni lañ fay jànge mooy yow boo wooroon 3 fan baax na. Masalan nga wooroon ni ki démb ak tey ak suba, boo wooroon démb ak tey it baax na, soo wooroon tey ak suba it baax na. Lam ca namu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu wuute ak yahud, comme ñoom yahud bésub tamxarit bi kese lañ doon woor te gënuñ ñoo yey ci Muusa. Kon ñun mën nañ woor bés bi, mais nañ ci jiital bés wala ñu mujjeel ci bés wala ñu jiital bés teg ci bés, muy 3 fan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon def ci tamxarit. Ñu dem ñëwaat. Kon mbokk yi, mu mel ni rek kon jàng nañ ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésub tamxarit koor la ci doon def. Léegi nag lan moo waral nag kon feetu giñ koy feetu, ak lan moo waral ñu gis ñenn ñi it naqarlu giñ ci naqarlu? Moom mooy ne am na ñu ciy naqarlu. Ñooñu li tax ñu ciy naqarlu mooy bésub tamxarit la tombeloon ci lañ reyoon kii di Xuseyn ca Karbala, muy sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax nag mu am ñoo xam ne bés bi su jotee dañuy naqarlu, di yuuxu, di dóor seen bopp, di dagg seeni yaram ngir ne dañuy naqarlu rey ga ñu reyoon Xuseyn ca Karbala. Dëgg la, sëtub yonent la, jullit la boo xam ne faat nañ ko, mais jullit am na nuñ ko may mu naqarloo. Kon wanewul ne saa bu bés bi ñëwee yow dangaa war a dagg sa yaram, dangaa war a dóor sa bopp ngir naqarlu mbir moom. Léegi bi loolu xewee, mu am ci ñoo xam ne it beneen kuréel la goo xam ne comme ñii ñu ngi naqarlu, ñu ne ñun tam faaw ñu génn jàkkaarloo ak ñii di naqarlu, wane ne ñun dañoo am mbégte, comme ñun ñoo amoon ndam ba lii xew ba ñu rey ci sëtub yonent bi, kon ñun faaw ñu feetu. Bu bés boobu jotee ñooñu it dañuy génn di feetu, di togg, di lekk, di naan, di noos. Loolu moo waral ngay gis ñenn ñi di feetu. Léegi nag ñeneen ñi mu mel ni jullit ñi dañoo xaaju kon ñetti kuréel: kuréel gay naqarlu ak kuréel ga nga xam ne dañuy feetu ngir ñaawal ña nga xam ne ñoom ñooy naqarlu la xewoon ca Karbala, muy maqtal Xuseyn radiyallahu anhu, ak ña nga xam ne it jàppoon nañ ne wala jàpp nañ ne comme yonente bi nee na gënoo leen ñooy yey ci Muusa, te bés bii la Yàlla musaloon Muusa alayhi salaam ak ña gëm ànd ak moom ci Firawn ak i pexeem, kon ñoom tam dañ koy feetu. Moo waral da ngay gis ñuy defar ay cere, di togg togg yu neex, wut ay naan yu neex, ngir ne dañuy wone suñu mbégte ci loolu xewoon ci bés boobu. Mbokk yi, mu nekk nag ay mbir yu bari te xaw a doy waar, parce que bi ci jiitu mooy jullit même boo amee naqar, nañ ñu sant ñu naqarloo ko mooy muñ, ndax borom bi moo ne inna Allaha ma as-sabirin. Ci beneen laaya mu ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat, mu teg ci ne wa bashiri as-sabirin. Kon jullit bu amee naqar day muñ, waaye du day wone ne da am naqar muy dóor boppam di dagg yaramam. Loolu wuute na ak njàngaleb diine, wuute ak njàngaleb sharia al islamiya. Boobu benn la. Ñaareel bi it mooy ña nga xam ne dañuy wone seenu mbégte ci kanamu ñay naqarlu ngir ñaawal leen. Loolu moom amul lu ko gën a ñaaw, parce que Ci daanu, jàmbaar la ci jàmbaaruk lislaam, waaye doon sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki nga xam ne jullit yi ñoo am naqar, yow ngay feetu, kooku moom xoolaatal sa bopp. Boo demee ci nawaqidul islam dañ ko daaneel, ñoo wax ne képp koo xam ne saa bu jullit ñi amee naqar yow dangay daadi zibile, ñu ne loolu benn la ci naqid min nawaqidi al islam. Ñetteel bi nag mooy ña nga xam ne dañuy feetu ngir ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wone woon mbégteem, comme ni Muusa wone woon mbégteem ci bi ko Yàlla musalee ci Firawna ki pexeem. Ba tax dañuy togg suñuy cere, jënd suñuy baax baax noos. Naam, jullit la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wone woon mbégteem, danga cee war a wone sa mbégte, loolu moo war jullit. Waaye nan la ko yonent bi defee woon? Nan la ko yonent bi defee woon? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko defee woon mooy dafa wooroon sante ko Yàlla, comme ni Muusa doon wooree sante ko Yàlla. Kon ñun lañu war ci tamxarit mooy dañoo war a woor. Koor googu it du farata, sunna la. Ku ko mën ku ne def ko, ku ko mënul it laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaye lu dul koor amul lenn luñ ci sant jullit. Koor googu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen tudd na ci ngëneel lu rëy, mu ne koor googu jullit gi di woor ci bésub tamxarit, nee na danañ ko ci faral bàkkaaru at wi wees. Du lu ndaw nga woor benn bés ñu faral la ci bàkkaarik at. Kon ku ko mën ku ne nang ko def, ku ko manit nang ko ci góorgóorlu, waaye nang ci ñaax say njaboot ak képp koo xam ne jege na la wala mu ngi dégg mbir wax ji, nang ko ci ñaax, ndax ngëneel lu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sawmu yawmu ashura kafaara aw yukaffiru dunuba sana ma qablahu. Kon loolu du lu ndaw. Kon yonent bi loolu la ci digle, koor la ci def, digle ko ci. Lañu wuutale mooy nee na nañu woor bés avant tamxarit ak bésu tamxarit bi, wala bésub tamxarit bi ak bés après tamxarit bi, wala bés avant tamxarit ak bésub tamxarit ak bés après tamxarit. Loolu lañu wuute ak li ñi di al yahud. Ginnaaw loolu nag ñun dañuy gis ay mbir yu bëree bëree bëri yoo xam ne day xew. Lu mel ni léeg-léeg da ngay gis xale yi, jigéen ñi ñu solal leen ay yére góor, góor ñi ñu solal leen yére jigéen, ñu génn di tëgg di fecc di taaja bon. Ñu xam ne loolu ñaka daan def di zibile ci bés boobu di wane seenu mbégte mooy ñiy ñaawal ñi nga xam ne ñoom ñooy wane seenu naqar ci maqtal Xuseyn. Kon loolu jullit bi war na ko moytu, benn ci loolu. Ñaareel bi it mooy suñu diine di diine ak lislaam dafa tere jigéen di nuru nurulu góor, waaye góor di nuru nurulu jigéen. Moo tax yonent bi wax ko ci xadis, nee na borom bi rëbb na góor buy nuru nurulu jigéen ak jigéen buy nuru nurulu góor. Te bés boobu su jotee lool ngay gis, solin boobu ngay gis ñu solu ko, waaye moom ngay gis ñu wone ko, fësal ko. Kon loolu jullit da ko war a moytu. Léeg-léeg nag nga nekk ci kër, ñu ne la xale la rek, garaaw, su màggee day bàyyi. Bul fàtte ne xale lépp loo ko yaree ci loolu lay màgg. Xale moom comme garab rek la, nga jëmbat ci moom, moom nga ciy am. Te garab it nee nañ ba muy tooy nekk garab gu ndaw ca lañ koy jubbanti laata muy màgg. Te bés boobu su jotee dañuy bàyyi suñu xale yi ñu nekk ci mbedd bi guddi, ñu ngi tëgg, ñu ngi fecc, ñu ngi sol ay yére góor, bu dee jigéen la ñu ngi sol ay yére, bu dee ay jigéen la ñu ngi sol yére góor, bu dee ay góor la ñu ngi sol yére jigéen. Ñu nekk ci mbedd bi ba heure bu ne lu ne mën na leen arrivé, lu ne it mën na ci xew. Ci biir mbedd boobu ñu nekk it di tëgg di fecc, xamoo yan malaat ñoo tëdd, xamoo ñan ñooy nekk ci mbedd bi, wala ñan ñoo tollu seen kër ña nga cay loru te mënuñ ci wax. Kon yu mel noonu it Mata bàyyee xel bu baax a baax a baax. Bal sa léeg-léeg danga ciy gis ay nitu caaxaan yoo xam ne ci lañuy profitoo. Léeg-léeg nga dégg ci ay xale yu réer, léeg-léeg nga dégg xale yoo xam ne ay mbir arrivé na leen ci parce que dañ leen a bàyyi ci mbedd bi ba heure bu nekk. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ne bésub Tamxarit daal bés la boo xam ne yonent bi koor rek la ci daan def, te koor la ci digle, te wax na ci ngeneelu koor googu. Te dañ ciy gisit ay aada yu baree baree bari. Bal sa dañ ciy dégg ñu ne malaayka bi day wàcc, ku lekkul ba suur da lay yóbbu. Léeg-léeg nga gis ñu di digle ay ñaan, wala nga gis ñu ciy def ay yenn mbir yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, jullit bi moom ci gàttal rek mooy tënkul fa nga xam ne fa lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lii la, ndax kenn lañ ñu toppaloo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañu borom bi tabaraka wa taala wax ne in tutiuhu tahtadu, nee na bu ngeen ko toppee ngeen jub. Kon lañ fay déggee mafhum mu xaalif ba mooy bu ñu wuutee ak moom rek dañuy réer. Te saa bu nu bàyyi ay ndigleem, yokkal suñu bopp ci diine rek, ak réer lañuy indi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu dalalatin finnaar, nee na réer goo gis safara la jëme boroomam. Kon nañu tënku fi nga xam ne foofu lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemale, wax nañu ne fii la. Yonent bi nee na ma min xayrin illa wa qad dalla ummatuhu alayhi wa ma min sharrin illa wa hazzarana minhu. Nee na amul lu baax lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko, jàngal nañu ko, xamal nañu ko. Amul it loo xam ne suñu loraange la lu dul ne moytuloo nañu ko. Kon Tamxarit yonent bi jàngal nañu lan lañ fa war a def muy koor. Kon ngalawaay nañu woor, yemale suñuy mbir yépp ci fa nga xam ne fa la ko yonent bi yemale woon, ndax moom lañ ñu royloo te loolu la defoon. Beneen bi it moom mooy ne dangay xool daanaka liñ ciy financé ci ay dépense ak coono yi ci am. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy lebi, gis ñoo xam ne da leen di jaraloon ñuy natt bu yàgg. Yooyu yëpp nekk ay coono yoo xam ne diine teguñu ko, Yàlla teguñu ko, waaye ñun ñoo ko teg suñu bopp. Mu doon mbir yoo xam ne dafa mujj ba diis ci suñu kaw. Dañ ciy gis problème yi ci am ci kër yi, léeg-léeg diggante peccargo yi, parce que ku nekk bëgg na ci daaneel moroomam, parce que ku nekk jàpp na ne maa defoon lii daaw, kee bëgg naa def lu ko raw. Te loolu yépp bokk ci loo xam ne wax dëgg fa Yàlla wuute na ak diine bu baax a baax a baax. Ndax bu demee ba nit ñi di ci jongante, ku ci nekk bëgg na yëkkati daraapoom wàccee daraapoom moroomam, loolu day wuute ak diine. Ndax borom bi moo ñu wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, nee na jullit yëpp ay mbokk lañ, kon rafetal leen seenub mbokkoo. Te yooyu yëpp xewee daanaka mbokkoo ba dootul rafet. Waaye bal sa dem na ci ba nga xam ne ñi nga xam ne togg nañ noos nañ kat, nga xam ne toggul dafa maandu, jàpp ne moom day roy yonent bi, dañ koy ŋàññi, lu ne lay dégg, lu ne lañ koy wax. Bal sa moom lañuy jàpp ne moom moo wuute ak diine. Léegi nag kenn ku ne ci ñun na xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mooy ci sunnaam de moo gën a metti ngëpp xaluk safara wala ŋànk xaluk safara. Kon mënta yomb su fekkee dangay bañ ñu ŋàññi la, doo def dara, ndax àdduna bi moo ko laaj. Léegi loo mënta def di nga gis ku taxaw critiquer la, boo teree sa njaboot di nga gis ku taxaw wax sa kaw. Bal sa léeg-léeg nga gis imma sa goro lay doon wala kenn ñëw génne xale yi. Mais ànd ak loolu yépp daal, diine moom mooy diine, diine mooy diine, diine moom amul cof, dangay téye ba mu dëgër. Te loolu yépp it jullit bi mën na ko lijjante bi duuni coow, bi duuni xuloo, bi duuni réeroo, ndax borom bi tabaraka wa taala moo wax ne wa jaadilhum billati hiya ahsan. Mu ne Na nga xëccoo, na nga werante ak ñoom, na nga waxtaan ak ñoom ca na mu gën a rafetee. Te boobu ñamu doon waxal mooy ay jullit ak ñu dul jullit. Kon fa maa baalu ñi nga xam ne say mbokk jullit lañ, mais xëj na am nañ lu ñu réere ci seenug diine. Kon côté boobu it ñu bàyyi ko xel, xam ne suñu diine dañ koy dund nag, waaye ñeneen ñi nga xam ne réere nañ mbir, kon dañu leen a war a wax, dañoo war a waxtaan ak moom, naxante ak ñoom, wan leen ne nag lii mooy diine, waaye ñun tam buñ leen topp. Su ma demee ba xam ne ah lii de moo baax, lii baaxul, bëgg lu neex nit ñi bu mu tax ma def la baaxul, wala bëgg lu neex nit ñi, wala bañ ku ma ŋàññi bu mu tax ma ne ah naa ko def rek garaawul. Déedéet, garaawul boobu boo ko xasee ba def rek dootoo ko mën a bàyyi, wala bés boo ko bàyyi dinañ la fàttali ne la ah xaa du yàq fi defoon. Kon yooyu it mata bàyyi xel. Njaboot ji it ñu xam ne ay ñun ay sàmm lañ, te li ñuy sàmm ni daan ñu ko laaj ëllëg yomal xiyaama. Buñ leen bàyyee ci lu leen neex, bàyyi leen ci mbedd mi, daan ñu ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nee na kenn ku ci ne si yéen ak sàmm la, te sàmm goo gis daan ko laaj lan la doon sàmm ëllëg yomal xiyaama. Kon sag njaboot, yow yaay ki nga xam ne yaay seen sàmm, yow yaay toog ak sa njaboot di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ne lii de moo bokk ci diine, lii moo bokkul ci diine, yonent bi de lii la ci digle. Bu ne suba la mbir mi, suba la tamxarit, ala sabili misaal, fàttali sa doom, xamal leen ne suba de dañoo war a woor, ndax lii mooy ngëneel li, xamal ko ngëneel li laata nga koy won lañu la nga xam ne bokku ci, ne ko lii la koor de lañ ci war a def, lii mooy ngëneel li boo ko wooree, xëcc ko ci ngëneeli koor ba xale bi xam loolu. Su boobaa nag nga ne ko ah leneen lu dul lool de yonent bi jàngaluñu ko. Te jullit nag war na moytu di def lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul. Xale moom la nga ko tàggat rek, parce que léegi da ngay gis koo xam ne day góorgóorlu pour bàyyi la wuute ak diine, mais day xalaat naan xale yi boo leen ko teree, parce que xale bi boo ñëwee rek ne ko bàyyil doo def, xale la xamul, day jàpp ne yow dangaa xool ba li neex ci bakkanam rek nga ko koy tere. Kon bu boobaa danga koy jàngalagum la nga xam ne moom la ci yonent bi jàngale, waxtaan ak moom ba nga xam ne li nga wax dugg na ci xelam. Bu boobaa nag nga ne ko lu wuute ak liir mala limal rek yonent bi jàngalewu ko. Kon ci gàttal loolu mooy tamxarit, loolu mooy li ko waral. Waaye yii ñu wax nii muy koor moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, loolu rek it la ci digle. Kon lépp lu wuute ak loolu rek jàpp leen ne wuute na ak njàngale gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon naktafi bi hadal qadar. Lépp lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu borom bi tabaraka wa taala la, lépp lu si njuumte nag ci ñun la ak cheytaan. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seyda Khadija, macha allah, jazakumullah xayran wa barakallahu fiikum. Yal na Yàlla solo yi defal ko seen misaan xasanaat, yal na Yàlla barkeel xam-xam yi, kontaan nañ lool macha allah. Wax ji matale na, leer na nañ, amuñu leen luñ ci wax, yal na Yàlla may dégg ak topp. Di gën a ñaaxaan mbokk yi di wax ñoo ko bokk déggandoo, ñu bàyyi xel bu baax ci li Seyda wax, surtout na ñi nga xam ne dañu naan njaboot gi moo tax ñu def li, njaboot gi moo tax ñuy toog bu nangam nangam bañ ñu génn di dem di lekk suñ kër moroom mi nangam nangam. Ñoo dégg li Seyda wax, njaboot danga koy yar, danga koy yar, xamal ko lii moo baax, lii moo bon, su ko defee loolu ci lay màgge, ci lay yaru màgg ci. Mais soo fi nekkee naan lii xale yi laay bañ nii, xale yi laay bañ nii, ci noonu moom bu lay màgg gis ko rek moom it ëllëg bu yoree kër danaan xale yi laay bañ ñu mel nii wala xale yi laay bañ ñu mel nii rek, moom it xucca bi daay continuer ko ba doon continuité boo xamante ni musiba lay doon. Kon yàlla na Yàlla may dégg toog. Jazakumulaa xayran Seyda, di jégalu bu baax ci bruit bi nag.